Gin ya kaw nu xoo nekkam nga mu waqiran di aji fonk lil xilmi ñeel xam-xam ba bi tanzimi ca màggal ga lil la si ñeel la nga xam ne xara jàng na ko. Xaraa la ñuy bind waaye xara a mooy cosaan ci baat bi. Ci kaw loolu fa lay sa yembax yi du yell la xoo ñeel ko waddu kitaabin teg ab téere aw lawxin wala alluwa aw waraqatin wala aw kayit xala turaabi ci suuf. Ne bokk na ci teggi ni kuy sàkku xam-xam mu fonk xam-xam ba nga xamee ne jumtukaay ya nga xam ne sax moom lay sàkkoo xam-xam bi da koy fonk, niki téere ba nga xam ne ca lay jànge mbaa àlluwa ja na ko moytoo teg fi suuf, aw kayit saxu am mbind na koy moytoo teg fi suuf. Bu rombee sax kenn teg ab téere mbaa àlluwa mbaa aw kayit ci suuf mu daldi gaaw yëkkati ko teg ko fu ñu koy ormaale. Waxay suma ata foofi xam ne dikk na minal xalaa yi bàyyikoo ca wana wa ba'da qadaa'ihi ci gannaaw ak faj aajoom maas tin jaayin ànd ak tàncu. Tàncu mooy sobe sa génn ci moom mu raxase ko ndox, loolu moo tudd tàncu. Tuma araada topp mu namm al massa laal lil kitaabi ñeel téere ba falyaxsil kon na raxas al yadayni yaari loxo ya bistihbaabin ci ak sopp aw yatawadda wala mu jàpp suma yaquz topp mu door a jël alkitaaba téere ba. Mubajjilan mbir mu muy aji màggal muxtariman mbir mu muy aji ormaal yaxwi kon mu làq ak tawaaba yool ba. Nee na saa yu demee ci wana wa nga xam ne kon doon na raxas sobe sa ci loxoom, su génnee bu mu jekki-jekki laal téere ba muy jànge na raxasaat ay loxoom raxas bu yees ndax ormaale ko téere bi muy bëgg a jël. Bu mënee jàpp sax jàpp ga moo gën, waaye nag su fekkee ne mënta jàpp sawaru ca ba amul ndox na raxas loxo ya raxas bu yees door a laal nag téere ba muy jànge. Ko defee nag mu door a jël téere ba ànd ak màggal ànd ak ormaal ndax Yàlla may ko tuyaaba. Waxut limeef na min xaa ca teggiin ya kaw nu xoo nekkam nga muxtariman di aji ormaal li cheikhihi ñeel sëriñam ba wa xaadiman te aji liggéeyal ko muxaziman te aji màggal ko. Id ngir xiila waxeef na ne inna nafxa man naka njariñal ka nga xam ne taxallama xamlu na niita ajeef na ko bi ijlaali shuyuuxi ci màggal sëriñ sa alxulamaa yi ña di way xam. Ne bokk na ci teggi ni kuy sàkku xam-xam muy ormaal sëriñ ba koy jàngal ak sax mboolem boroom xam-xam yi. Ndax nee nañu kenn ku ne na mu màggale boroom xam-xam yi rek noona la njariñal xam-xamam di tollu. Watu xaddu def na lim sittatu asiya juróom benn yëf tu addi yooyu danañu àggale li rachad jëm ci jub min shuruti talabil xilmi mu bokk ci sarti sàkku xam-xam. Juróom benn yëf a ngi nii yoo xam ne nee na wax ne ni bokk na ci teggiini kuy wut xam-xam mu war a sàmmonteeg ñoom.
Awwaluha aji jëkk seen sabrun moo di muñ
alal jooxi ci ab xiif alwasati ba digg doomu ka asadin ni ki gaynde. Ba jëkk ci yooyu mooy ñeme ab xiif, waaye nag na nekk xiif bu digg doomu, bu mu nekk xiif boo xam ne day ëpp ba tax koo telbati mbaa tax yaramam wéradi. Moom daal na fexe ba balaa lekk xiif te bu dee lekk balaa regg rek bàyyi. Wattaani ñaareel bi junni buta yal na sori leef la alxalata njuumte itaalatul julloosi moo di yàggal jataay ba fi taxallumi ca xamlu ga kan nasri niki am tan bi bitixaa ridal muallimi ànd ak sàkku ngërëmal aji jàngale ja. Ñaareel bi.